أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وما بكم من نعمة فمن الله. Mbokk yi safoo seetaan ak déglu Thiénaba TV.com ci seen émission bi ñu tuddee Fii Rihaabil Ilm, muy ëttu xam-xam, ngeen ci ànd ak seen mbokk Mame Bocar Cissé. Ñëwati nañu ci beneen rubrique boo xamee ni ñu partagé suñu liggéey ci Thiénaba ak li ko wër. Bokkoon na ci, waxoon naa leen reportage yoo xam ne dañ koy génn dem ci ay école wala ay daara wala bërëbi xam-xam ngir andil leen loo xamee ni danañ ci mën a jëriñoo ca lépp dellu ci xam-xam. Ñëw nañu tey it ci école élémentaire bu Thiawaré, fekk fii personnel bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, fas yéene waxtaan ak ñoom ci li jëm ci école bi, jamono jon ko sosee, li fi jaar, fi école bi tollu atum daaw ma, ak li nga xam ne école bi soxla na ko, ak fan la école bi jëm. Waaye bala ñuy ñëw ci suñu loolu, ñu nuyu xalifa généralu Thiénaba ba Cheikh Abdourahim, di ko ñaanal ñaan goo xam ni mën naa làmbaale xalifa généraux yi ci àdduna bépp ak kilifa diine yi. Nuyu tamit Serigne Cheikh Amadou, imam ratib, mu yóbbaale ci nuyoo bi ay imma yëpp ak ñëpp ñi nga xam ni yor nañ ay poste de responsabilité, Serigne ñaana ak ñëpp. Di nuyu nu mu tuddati, monsieur le maire, waaye jël nuyoo ba teg ko ci ay loxoy kilifaam, sous-préfet ak adjoint. Ñoom la ñuy jiital ci nuyoo ba, teg ca monsieur le maire, wàcce ko ci population bi yëpp. Seen émission ëttu xam-xam ñëw na tey ci Thiawaré, école élémentaire bi, fekk fii personnel bi, fa seeni waxtaan ak ñoom. Fekk nañ fi directeur, moo nekk suma ndejoor, di suñu grand frère, di suñu dëkkandoo, di suñu xarit, monsieur Moulay Thioy, di directeur école bi. Fekk nañ fi tamit ay adjoint yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi, soxna Maguette Diagne mi ngi nii, moom ma féete sama càmmoñ. Voilà, fekk nañ fi monsieur Ngiseli Diouf, moom tamit moom féete ndejoor nii. Fekk nañ fi doyen Baye Ale Lo, mi ngi noonu moom tamit. Fekk nañ fi Oustaz Talla Diagne. Waaw, fekk nañ fi it soxna Fatou Kayre, CGE bi nga xam ni ñoom ñoo yor wàllu gestion bi, moo nekk suma càmmoñ nii. Fekk nañ fi soxna Maguette Gueye, mi ngi noonu toog, bokk ci parents d'élèves yi. Waaye fekk nañ fi soxna Nogay Diagne, nga xam ni moo jiite parents d'élèves yi, moo ma féete ne lay di sama jarbaat. Ñooñu lañ fi fekk ci personnel bi. Bu ko defee, bala ñuy dugg ci waxtaan bi, ñu daal di bàyyi monsieur le directeur Moulay Thioy mu présenté, mu nuyoo ba pare. Bu ko defee, moom la ñuy njëkk a jox kàddu gi, incha Allah. Bu ko defee, doyen, nga ñu bàyyi la nga nuyoo bala ñu ñëw ci laaju njëkk yi.
Merci sëriñ Mame Bocar Cissé, ñu ngi lay sant di la gërëm ci sa teewaay, yaa waa Thiénaba TV yëpp, di nuyu ñëpp. Di nuyu, comme ni nga ko waxee itam, suñu équipe pédagogique bi ñu toog ni suñu càmmoñ, comme ni nga ko waxee, Baye Ali Momar Lo mi ngi nii, Gisela Diouf mi ngi nii, man directeur Moulay Thioy, sunu APE mi ngi nii, Fatou, soxna Fatou Kayre ak soxna Maguette Diagne, sunu collègue la, fii la nekk, ñëw la ñëw ren, Adja Mati Guèye ak Nogay Diagne. Comme ni nga ko waxee rek, dama doon nuyoo di sant waa Thiénaba TV seen présence fii, ndax lii itam rafetlu nañ ko, ndax au moins ñu bëri defoon nañu Thiawaré amul woon école, ndax seen xale yi Thiénaba Gare rek na doon jàngee, mais am na école depuis ay années. Comme ni nga ko waxee, dinañ wax ci historique école bi yëpp, nu nga ko defee, plan programme bi, ki nga xamante ni moo ko naan situation vécue, am na chance boo xamante ni ba muy nekk ay mbaar, ba muy nekk gittax ak yooyu, am na ko fi nekkoon. Bu ñu eggee ci question boobu rek, boo soxla rek, incha Allah dinañ ci wax. Ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen teewaay, ñuy avancé ci liggéey ba ci kanam, incha Allah.
Jërëjëf. Voilà, monsieur le directeur, ci nuyoo gu am solo googu ak ubbi gi nga ubbi waxtaan wi, kon dañuy ñëw ci historique gu école bi. Historique gu école bi, ki nga xam ni moom moo ñu ciy waxal mooy monsieur Alelo, ndax mën naa wax ni moo mën naa ko tudde doyen école bi, ndax depuis bi ñu sosee école bi moo fi nekk, ñii fekk ko fi, alhamdulilah. Voilà, doyen Alelo, léegi dama bëgg a xam école bi kañ lañ ko sos ak nan lañ ko sosee, ndax da ngeen a ñëw fekk lépp pare wala nan la école bi tàmbalee woon. Voilà, loolu mooy première kii bi, ndaxte loolu dafa bokk ci li ëpp solo ci ngay dugalaale it génération yi fi jaar. Waaw, enseignant yeeg ñi mos a nekk directeur ak yooyu. Loolu ñaari question yow lañ koy laaj. Bismillah.
Mbokki Thiénaba TV ñi seetaan chaîne bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Thiénaba yëpp, di nuyu aussi waa Thiawaré yi, di nuyu aussi kii ñu fi ñëw di Cissé di def ci émission bi fii ci Thiawaré, ñëw ci école bi, di nuyu aussi ñi fi teew ñëpp ñëppaalal. Donc di leen ziare yéen ñëpp. Donc di sant Yàlla, nee na alhamdulilah, parce que lii dafa am solo, dafa am solo, parce que tey jii baax na, tey jii commune bi nekk Thiénaba, école yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu xam leen ñoom ñëpp, xam lan la ñu doon dund ak fan la ñu commencé ak ba fan la ñu jëm. Donc man la Baye Ali Lo, nekk adjoint wu monsieur Thioye fii ci école Thiawaré. Daanaka diñ may faral di ma tooñ naa ma le doyen, te uniquement parce que mun naa ni ñi fi nekk ñëpp équipe pédagogique maa ci gën a yàgg, parce que je pense école bi biñ koy créer, je pense octobre 2012, mais janvier 2013 sax ci la commencé, parce que ki ñu ko joxoon boobu dafa nekkoon congé, moo tax janvier la soog a rejoindre. Donc mun nañu officiellement école bi janvier 2013 sax ci la ñu commencé seen i apprentissage. Donc bi ñu koy commencé nag, boobu am na ku ñu fi indi woon, muy madame Nia Aïcha Bousso. Moom lañ fi indi woon, moom moo ubbi, daanaka moom moo ubbi école bi. Léegi bi mu ubbee école bi, ñu dawal 6 mois yooyu, bi muy jeex nag, man ci lañ may affecté fii, maanaam octobre 2013. Daanaka kon moom 6 mois rek lañ fi rawante. Léegi bi ma ñëwee nag octobre 2013, fekk école bi am ñaari classe, ñaari cours, CI ak CP. Moom mu yoroon CP bi, man mi doon soog a ñëw ma jëloon CI bi. Donc jamono yow moom nag, bi mu fiy soog a ñëw booba, école bi daanaka mun na ni niñ ko ubbee gaaw na gaaw goo xamante ni ki bett na jàngalekat yi, bett na tamit sax waa dëkk bi, parce que dañuy jékki-jékki rek ne leen demande bi ngeen doon def, ndax demande bu yàggoon, bu ñu yàggoon def la, demande boo xam ne mun naa ni ñi ko doon piloté ñoom Mohamed Sawaare la woon ak Malick, Yàlla na suuf sedd ci kawam, ak Assane Wade. Moom moo njëkk a nekk sax président APE bi fii, association des parents d'élèves. Donc ñooñu ñoo defoon demande bi ak Nguuda. Jamono jooju sax Nguuda newu fi woon, mais ñoom ñoo defoon demande bi. Léegi ñu toog nag lu xaw a yàgg, ñu jékki-jékki rek ne ñu ubbil nañ leen école bi. Après ci la ñuy jox notification bi ne ubbi nañu école bi. Léegi nag moment boobu mu xaw a bett ñëpp, ñu jël tamit Aïcha Bousso indi ko, joxoon ko école bi, madame Nia moom tamit mu ñëw. Léegi nag mu nekkoon condition yu xawoon a jafe, yu xawoon a doy waar, parce que bi mu ñëwee, yaakaar naa ni ñoom Fatou Kéré ñi ak ñoom kii, ñoom ñoo ci taxaw ba mu am au moins su mu mën a nekk, ñu mën a def recrutement au CI, commencé ci ak ñooñu en attendant ñuy dem. Léegi nag 6 mois plus tard, man ci laa ñëw nag, fekk fi tamit situation boobu. Bi ma fi ñëwee man it, fekk situation bi na mu meloon, daanaka dara jógu ci, sinon sax dafa gënoon a garaaw daanaka mun naañ ni. Waaye Yàlla suturaaloon nañu nag ba après ñu commencé woon nag di dox ay jéego, as parents d'élèves yi di dox jéego, do ànd ak vraiment ak APE bi, ànd ak chef de village bi. Vraiment ci noonu la ñuy doxalee daal ba commencé di ba école bi commencé di samp ay tànk benn benn, ndànk-ndànk. Te année boobu tamit dafa tombé ci 2000 janvier 2014 bi, tombé que ñi instauré les CGE au niveau des écoles. Daanaka année boobu ci la ñu instauré CGE yi ci école bi. Léegi nag moment boobu ñu ne APE day am, CGE day am, te CGE bi ñëpp xam nañ ni waa village bi ñoo koy gérer, parce que présidence bi sax ci village bi lay jóge. Donc secrétaire bi peut-être moom mooy génne ci école bi, mais daanaka poste yi ci des yëpp ci village bi lay jóge. CGE mooy comité de gestion des écoles, maanaam benn mbootaay la, benn mbootaay boo xamante ne ñoom ñoo war a doxal école bi, maanaam gestion, ñoo war a doxal lépp loo xamante ni moo jëm ci école bi, maanaam lu jëm ci wàllu moyen bu école bi war a wuti, ñoom dañ cee war a taxaw. Bu école bi soxlaa dara, dañ cee war a taxaw. Bu école bi waree def dara, dañoo war a ñëw taxaw puus leen ci. Tey jii dem nañu ba ñoom sax mën nañu dañoo am droit de regard ci école bi, nan lay doxee, ndax tey bu école bi doxulee, tey CGE bi am nañu commission boo xam ne war nañoo mën a ñëw taxaw ne: "Ah, gis nañu nangam, gis nañu nangam", ñu toog waxtaanee ko pour mën a trouver ay solution par rapport ak loolu, bu fekkee ay gàllankoor lañ.
Voilà, jërëjëf ci sa première partie, mooy historique u école bi, fi école bi jaar. Wax nga ni ngeen ni mu sosoo ci conditions yoo xam ne bett na ñëpp, waaye teewul gars yi di ay jàmbari fàkk tëdd, fexe ba mbir mi taxaw. Léegi ma ñëw ci deuxième question bi, mooy génération yi fi jaar, jàngalekat yeeg directeur yeeg yooyu.
Ba fii ñu toll.
Génération yi nga xam ne ñoo fi jaar. Donc waxoon naa ko sànq, ki ñu fi njëkk a indi moo doon madame Nia Aïcha Bousso. Donc moom mu ñëwoon nekkoon chargé d'école, parce que école bi soog a ubbi la, nekkoon nouvelle création, ñu def ko chargé d'école. En même temps da doon jàngale, mais en même temps moo assuré woon aussi la fonction de directrice. Donc moom moo njëkk a nekk directrice ci école bi. Donc après 6 mois plus tard, man ci laa ñëw ci octobre 2013 bi. Bi ma dikkee, ñu nekk fi ñaar, mu nekk directrice bi, man tam ma nekk adjoint bi. Léegi bi année scolaire boobu jeexee, école bi am trois classes, te école bu amee trois classes, normalement dafa war a am maintenant un directeur ak ay adjoint. Ci la ñu déclaré poste bi. Maintenant monsieur Tra Adama Yaya Traoré daal di gagné poste bi, ñëw maintenant daal di fiy nekk maintenant troisième bi fi nekk. Ñëw nekk moom assuré waale fonction wu directeur école bi, en même temps yoraale classe, parce que kenn déchargé wu ko. Mu yoroon benn classe, madame ñaa yore benn classe, man tamit ma yore woon benn classe. Jamono yooyu nag ci lañ ñu joxe fële ci ginnaaw dëkk ba, am na ay mbaar yu ñu fa joxoon. Waaw, parce que école bi jamono jooju def na 3, 4 ans yoo xamante ni ci ay mbaar lañ nekk. Madame ñaa bi muy ñëw, dañ ko abaloon fu mu nekk. Man bi may ñëw aussi, ñu abalaat ñu feneen foo xam ne presque ci tali bi la taqaloon. Xale yi bo da ngay jàngale sax di dégg bruit tali bi. Après ñu jékki-jékki aba année ba ca toppaat bi tra di ñëw, ñu abal ñu ay mbaar fële ci ginnaaw dëkk ba. Ay daanaka ay néeg la sax yu xatoon, mais ñu nekkoon ci doon léeg-léeg nga rey ci jaan, bu subaa nga def ci leneen wala leneen ak leneen. Waaye ñi ci doon sant Yàlla daal, parce que bi CGE bi ñëwee moom, foofu moom santoon nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax. Léegi après bi kii bi Adama Traoré ñëwee nekk assuré fonction directeur bi, donc moom moo fi nekk ba daaw ci lay soog a dem. Léegi moom bi mu demee ñibbi dëkkam, léegi nag ci la ñu déclaré waat poste bi, ci la ko monsieur Thioye mii daal di gagné, moom it daal di ñëw nekk directeur bi en daaw en 2019, en 2019. Donc école bi daal ñett ñoo fi jaar comme directeur. Donc génération enseignant yi, donc man maanaka maa fi jiitu daanaka bi ñu sosee école ba tey maa ngi fi. Après oustaz Diagne Daala Diagne daal di ñëw, moom it ñëw fi en 2000 octobre 2014, ndax benn at lañ fi rawantee man ak moom. Après bi ma fi après nag ci lañ fi indi Adama Ndiaye, moom it mu ñëw épaule nekk fi en 2017. Maintenant en 2018 ci la monsieur Diouf daal di ñëw. Léegi monsieur Ndiaye nag dem na moom. Léegi ñu kii fi en 2020 ci lañ ñu indilaat ku bees, madame Diop.
Monsieur Alé, 2003 ba léegi, da nga wax ni janvier 2003 ci la njàng mi, 2012, 2013 normalement ci la affaire bi tàmbali. Voilà, 2013 ak léegi ça fait 7 ans. Génération bi fi jaar, wax nga enseignants yi, wax nga directeurs yi fi jaar yu mel noonu, mais élèves yi fi jaar 2013 ak léegi ça fait 7 ans, élèves yooyu fañ lañ nekk actuellement nii?
Boo xoolee génération bi ko ñëw bi fi njëkk a ñëw 2000 ak ci année scolaire 2012 2013 bi, donc ñooñu actuellement am na ci ñoo xam ne ñu ngi CEM Thiénaba di def quatrième. Ku ci mel ni Ibrahima Ngom, moom na mun nañ ni moom mooy c'est le premier élève de l'école bi nga xam ne moom moo admis entrée en sixième ak certificat, parce que mi ngi fekkoon ci conditions yi xawoon na difficile, résultat yi demeewul woon noonu. Daanaka ñaar xaw ma ñett ñaar lañ ci amoon, mu doon moom ak beneen xale, mais ci moom nag moo ci amoon certificat ak entrée en sixième, ki ci des amoon entrée te amul certificat. Mais depuis loolu nag bu ñu ci jugee, dañoo jugee ci deux dal ci trois, maanaam ñi ngi doon avancé, mais marge de progression bu xawoon a tuuti la. Peut-être nag ren jii nag bi ñu ñëwee ci la marge de progression bi sax gën a rëy, parce que dañoo jóge ci trois dal ci huit. Kon ça veut dire que ni école bi mi ngi waaw, ñu ngi doon dem.
Monsieur Lo, yaakaar naa indil nañu historique gu école bi, indil nañu génération yi ci jàngalekat yi, ci directeurs yi, ci jàngalekat yi ba ci élèves yi. Wax nga ni ñu ni actuellement élèves yi ngeen jokko seen première production ñu ngi ci collégien. Yàlla na Yàlla barkeel leen ba ëllëg ñu ñibbi sax nekk ay enseignants. Doolu donc ba 2019, année 2019 2020, monsieur Thioye doog a ñëw muy Moulay. Voilà, donc dama bëgg mu taqaloo direct rek. Monsieur Thioye, bi ngay ñëw fekk nga école bi ci ñaata cours? Benn bi nga ñëwee école bi, ndax classe yi nga fi fekkoon, ancien classe yi, ndax moom nga maintenir wala ndax am nga pas boo def comme li ñuy wax innovation, am nga loo def loo xam ne daal gis nañ ñu vraiment depuis bi nga jógee, mënoon naa jaar ci sa jaar-jaar sax, waaye peut-être di nga ci ñëw, Est-ce que da nga ñëw rek direct nekk directeur? Was nga war nga mosoon ngaa jàngale? Fan nga mos a jaar ci sa wàllu jàngale ak yu mel noonu, ci tënk gu gàtt gàtt, ak bi nga ñëwee école bi foo ko fekk, ak fan nga jëm ak école bi? Voilà, loolu mooy première question bi, ndax dama jël génération yi, faaw ma taf ko ci rek pour ñu mën a continuer ci leneen. Voilà, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum. Jëlaat kàddu gi rek di wax, man daaw laa fi ñëw, année 2019 bi, mais dafa am, comme ni ko monsieur Lo waxee, am ñu ma fi jiitu woon. Ñu ma fi jiitu woon mooy sunu sœur Aïcha Bousso. Après Adama Yaaya Traoré ñëw, ñu fekk fi ñu remplacer ko, muy sunu mag ju baax joo xamante ni boo gisee tax waa Thiawaré ñeme école bëgg ko, defe naa mbaaxam ak teeyam moo tax. Defe naa ni bu fekkoon Adama Yaaya Traoré jaaru fi moom, Thiawaré defe naa ni nekk fi dina metti trop. Loolu moom dañ koy sant, ndax moom lu mu mën mënuñu ko. Mais dañuy wax rek, mais tombé mooy waral ay gàff. Ba ñuy ñëw, ñaari classe nañ fi fekkoon ak ay mbaar. Ba ñëwee, ñu ngi ko waxtaanee, comme Adama Yaaya Traoré bale woon na terrain ba mu nooy, bàyyi maag CG bu dynamique mooy soxna. Boo xoolee soxna yi rek ñoo fi nekk, ñun ñoom nañuy liggéeyal. Ba mu ñu bàyyee leen ñi ñu waxtaan ak ñoom, ñu ñëw, man leen ah, ñu ne ren moom mbaar yi moom bu doon suñu sago ñu changé ko. Nan waxtaan ñu koy defee ak équipe pédagogique bi. Toujours ñun suñu force mooy loolu, lu waay xam lu baax da koy indi. Ba ñu ko indee, ñu am ak benn ONG Bildon, mais moom lu ñu waxoon def naa réccuwu ko. Dafa ne soxna yi, bu fekkee soxna yi pare nan, dinañ ñu tabaxal ay classe, mbaar yi jóge fi. Te boo xool soxna yi ñoo fi nekk ba tey. Te am na ay photo yoo xam ne yaa ngi koy laaj, xam naa ne am nga image yoo gis, bu la ko envoyé di nga xam ne classe yi ñu nekk tey mu mel ni rafet ba yàññi. Ah, buñ doon wax 10 moom, juróom-ñeent yëpp jigéen ñi ñoo ko def, ñoo tibb ciment bi, ñoo coulé, ñoo def, ñoo fer, ñoo def. Dana jafe nag ci ay wax, mais boo gisee photo yi di nga ko xam. Léegi Yàlla dimbale ñu ba nu ñëwee, ñu gis nga classe yi nii ren nañ ñu ko may ak ñeenti douche ci soxna yi taxaw. Lu nu laaj, bu dee xaalis la, ñoom ñoo ko indi, bu dee tom seen doole ñoo ko indi, añ yi fi nekk yëpp ñoom ñoo ko def. Kon ñu ngi ñuy jàppale, ñun wéetuñu fi. Ci nan am ñaari classe ak yeneen ñeenti douche ak douche yu njëkk yi fi nekkoon. Mais bëgguñu yem foofu, ndax soxna yi boo nekkee ñoom da ngay ñeme. Bëgg nañ su doon suñ sago ñu amaat yeneen ñaari classe, mu xam ni comme cycle complet na yor. Am nañ fi six cours. Boo xoolee dañoo nekk victime ci li ñuy wax ay classe multigrade. Boo xoolee fii tey jii, xam naa nañ ci dugg bi ci kanam, monsieur Diouf mii tey ak monsieur Lo duñ leen a forcer jox leen ku nekk ñaari classe, te loolu day jouer ci performance yi. Waaw, mais daal su noonu suñu sago dinañ defar yeneen jéego ba dem ay am yu bare perspective. Bëgguma cee dugg, ndax monsieur duñ ko réserver spécialement monsieur Diouf, ndax moom visionnaire la quoi. Waaw, mais daal loolu nañ fekkoon, mais ak suñu soxna yu baax yi daal ñi ngi teg ay jéego ndànk-ndànk.
Voilà, léegi beneen question laa lay dugalal, parce que damaa for ci weewu bay ñu ni yow nekkoon nga IEF, yor sa bureau yooyu yëpp, mais IA wala inspecteur bi dem ba gis ni Thiawaré soxla na beneen jéego bu gën a kawe, ñu jëlee la IEF indi fi, indi la fi, dénk la école bi. Ci lañ gis vraiment innovation yu mag yooyu. Léegi par rapport ak nga yoroon bureau di liggéey ba càgg ñu ni soxla nañ la feneen pour nga dem gën koy soqali, bi nga ñëwee fii, par rapport ak ñaari milieux yooyu, noo ko dundee?
Waaw, loolu dinaa si ñëwaat. Xam nga toog si bureau moom, clim di la ëpp, neex na trop, mais su ma ñëw fii tam mun naa ne lépp ci Adama Yaaya Traoré, parce que dafa bëgg Thiawaré. Dafa naa fii bu doon sagom fii lay dëkk. Dafa ñëw sama bureau fekk ma fa, mu ne dama bëgg ñibbi ndax lu ma desee bureau damaa sonn. Mais Thiawaré daal am na lu ma fa def loo xamante ni su doon sama sago ku baax dina fa ñëw. Ci saa si sama yaram ma ne ko Thiawaré ak Thiénaba Seck benn famille la. Ma ne ko foofu nga jógee de, ma ne ko bureau yi neex na trop, mais dinaa ko fi bàyyi, xeex, compétir. Compétition mu nii yoo xam nga si dara, jàngalekat nga. Dinaa compétir, lu ma Yàlla may ma jël ko far, Yàlla may ma man ma ñëw. Ba nu ñëwee foofu yëpp mun naa ne kon ci moom la. Ñu bari dañuy ñëw naan nooy jógee fële di ñëw ci ay affaire, mais Yàlla mooy dogal nit fi nga war a jaar nga jaar te jaaruma fii kese. Fii defe naa fii mooy sama sixième poste, ndax bu ma génnee Malem Hodar nan ma njëkk a yóbbu. Waaw, lu ma fa jëlee moom samay xarit personnel rek ñoom ñoo ko xam. Am na yoo xam ne neexut a expliquer ci Sénégal. Ba ma ñëwee ma dem dëkk bu naan fii ci Ngoundiane, Sessène Diack. Waaw, ma dem fa, def naa fay at. Ba ma fa jógee ma ñëw fii itam xay babal, xay babal ma jóge fa ñëwaat ñaax fii Ngoundiane, soog a dem inspection. Yàlla may ma ma ñëwaat fii. Waaw, te xam nga tam xam naa ñun ay jàngalekat, ñun ñëpp ñu toog fi duñu yem fii. Xam naa suba tam dina nekkaat feneen yooyu, mais lu Yàlla def rek duñ koy nangu. Waaw, mais rëccu ma tax ma ñëw fii daal.
Jërëjëf. Kon jaar na fu sore, fu baree bari ci ay bërëbu jàngalekaay, ba mujj dem ña nga xam ne ñooy saytu njàngale mi, ñooñu jëlaat ko indi ko fii pour gën a yokk liggéey bi. Vraiment bi ñu ñëwee te gis nañ fi ay innovation yu am doole yoo xam ni ci sa taxawaay ak ñi nga àndal noonu nga ko limee, du ma ci jaaraat. Jërëjëf, Yàlla Yàlla gën leen a barkeel ci fa ngeen jëm.
Léegi damay ñëw ci, xam nga da nga ni école faaw mu am ñoo xam ne ñoo koy ŋànk pour li école bi soxla. Yaakaar naa CGE bi ñoom ñooy gën a jublu ci loolu. Kon dama ci déglu soxna Fatou Kayre. Xamante nañ maag moom ndax bokk nañ beneen structure bu ñuy liggéey ci wàllu média bu dul fii kese. Voilà, donc soxna Fatou, CGE bi, li ma lay njëkk a laaj mooy lan mooy seen rôle yéen, li ñu leen dénk pour lan la ak fan ngeen ci toll?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu waa Thiénaba TV, di nuyu Cissé, yow mi nga xam ne yow laa bokk liggéey bi, di rafetlu tamit tànk yi ngeen soqi ba egsi fii. GG bi liy rôle am mooy soxlay école bi, muy benn kuréel boo xam ne waa dëkk bi ñoo ko xool ba jox ma ko. Xëy na nag jox nañ ma ko, du lu ma mën ak wala lu ma xam daal, lu ma Yàlla cërale la. Ma ci sant Yàlla tamit bu baax. Rôle kii CGE, li rôle am mooy xool li école bi manqué ak soxlay école bi, ma taxaw ci, dox ci, wax ci ba Yàlla saafara ko. Ba tax na loolu bi nga xamante ne nii commencé nañu école bi, ci lañu commencé, ndax bi ñuy commencé ci école bi, comme ni monsieur Lo wax léegi, metti woon na, ndax ci ay mbaar la ñu njëkke wala bâtiment boo xamante ni eggagul, ñu jox ñu ko. Ale loolu di jàmbaar lool, ndax kon ba léegi daw na ba yàq ñi nga xam ne ni waroon nañoo ñëw te ñëwaguñu, mais jàmbaar la, ñu ngi koy sant trop bu baax. Ginnaaw loolu ñu ne nañ ma fal. Bu ñu ma falee, ñu taxawal ay cotisation. Bu ñu commencé école bi, ñu ne nañ def école bu élève bu ne 500. Ci lañ commencé. Bi ñu defee élève bu nekk 500, ci la ñu jënd ñun suñuy bale, ci la ñuy jënd suñu ay siwo yi nga xam ne moom la maître di soxla, ci la ñuy jënd ay chaise, parce que boobu table yi demee na neneen, doyu leen. Basang yi nga fi ngeen doon toog ñaxe na, ñu jëndal leen ci ay basang, bu bëccëgee ñu mën cee toog noppaliku. Ñoom ñaar ñoo fi nekkoon instant yooyu. Depuis boobu ba léegi tamit nag, wax dëgg Yàlla, man dinaa def, xëy na mënuma lépp, mais maa ngi jéem, ndax dinaa ñëw xool xale yi ci yan condition lañ nekk. Dinaa xool li nga xam ne moo manqué ci école bi. Su fekkente ne nii ñëw naa, li manqué ci école bi mënul xaar, damay daal delluwaat ci parents d'élèves yi, ne leen: ah, école bi kat instant yi soxla nañu nangam ak nangam, nañ doxalaat cotisation yi. Ba instant yi élèves yi bu ñu duggee nii, dañuy taxaw élève bu ne 1000 francs, ci lañ taxaw instant yi. Bu ko defee, bu ñu defee élève bu ne 1000 francs, ci la ñuy def tamit li ñu soxla ba tey comme noonu. Yàlla def ñuy dem ba mbaar yooyu teqeeku na, ndax bi ñu nekkee ci mbaar yi dama mujj ñëw ay saako, parce que booba sedd bi metti na lool. Ma ne xaaral ma wut ay saako, ma jël wut ay saako, ñu ñaw ko, ñu protéger ko classe yi pour xale yi mën a am nu ñu concentré ba mën a jàng seen jàng. Ginnaaw Yàlla di ren balaa ñoo commencé waat ci ay defari saako, Yàlla ñëw ak ay mbiram, indil ñu waa Bildon, ñu defaral ñu ñaari classe. Bi ñu defaralee ñaari classe, waa Bildon.
Bildon.
Waaw.
Xanaa benn projet la wala?
Benn ONG la.
ONG la.
Waaw, ñoo ñu defaral ñaari classe yi, ci la ñuy jàngee. Mais taxul tamit suñuy cotisation ak suñuy activité arrêté, ndax su fekkente ni dañ laa defaral nga ñëw ni faax toog, dara du sotti, ndax Olof Njaay nee na ndimbal na ci fekk loxol borom. Comme ñun dañu samp pour lu soqali école bi, ñu ne dañoo war a dox suñu jéego pour gën a mën a soqali école ba bu keneen ñëwee diñu dimbali, ñëw gën a sawar ci ñun. Moo tax suñuy cotisation ak suñuy activité ñun arrêté wuñ ko, ndax jigéen ñi taxaw nañ fa taxawaay bu am solo. Lépp loo xamante ne nii bi ñuy liggéey fii xeer la ak suuf, su góor defee benn tonne, jigéen def na 2 tonne. Buñ góor jëndee benn camion suuf, jigéen ñi jënd ñaari camion suuf ak seen doole, lépp ñoo ko liggéey. Aale loo ngi nii ak monsieur Thioye bi nga xam ne nii moo ko fi indi. Moom it wax dëgg Yàlla tara jàmbaare woon na lool, mais loo gis lu nekk tamit dafa am fu ko Yàlla di jaarale. Ci monsieur Thioye mii la ko Yàlla jaarale. Moom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Monsieur, suñu rôle daal ñun ci école bi, yaakaar naa ni daal lu soqali école bi moom moo tax ñu tabbuñu, ñu sawar ci lool nag, ndax bu fekkente ni dañoo bàyyi ñëpp jël ñu, dañoo war a def lu ñu mën, def lu ñu mën, suñu alal waru koo fekke. Sëñ monsieur Cissé.
Barakala, jërëjëf soxna Fatou Kayre ci leeral yooyu. Wax na ni ñoom seen rôle mooy lu école bi soxla ñu wuti ko. Dem ba gis ni macha Allah école bi laaj na sax ñu ràbb ay saaku, ñu ràbb ay saaku pour mën a aar xale yi. Vraiment loolu lu am solo la. Li nga wax tamit ci kii kay ki mu waxoon léegi, Ale loo xuma non ki ci des, ki la doon jàppale, ki nga lim léegi, ah voilà, c'est kon fekk na fi Adama Yaya Traoré mu liggéey liggéey bu am solo. Mais monsieur Thioye, gis nga ni soxna si wax ni dafa innover affaire bi, daa ñëw yokk fexe ba indi benn ONG. Soxna yi tamit dégg nga li mu wax, man am naa image yi, waaw, seetaan naa ko vraiment. Xam naa sax sama technicien bu koy dugal dana ko dugalaale travaux yi, ni jigéen ñi doon liggéey ak ni góor ñi doon liggéey. Vraiment di ci gërëmaale à travers suñu kilifa Serigne Assane Saware, nga xam ne mooy chef de village du dëkk bi. Vraiment kon loolu parents yi seen taxawaay boobu, CGE bi seen rôle wax nga ko. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala fii ngeen fekkee école bi ak fi ngeen ko jëmee, Yàlla gën koo yokk mu gën a sori. Léegi damay ñëw ci bala may ñëw ci presse bi, parce que moom laa bëgg a mujjee, ndax li muy làmbale dafa xaw a yaatu, ndaxte école bi lan la bëgg léegi kooko war a mujj. Donc damay ñëw ci ki nga xam ni mooy soxna Nogoy Diagne, parce que ku ne CGE, ñi nga xam ni ñooy wuti li école bi soxla, faaw mu ànd ceeg parents d'élèves. École da nga naan directeur ba ni jàngalekat ya, ni élèves ya, waaye ni parents d'élèves yi. Wax tamit commission bi nga xam ne ñoo yor wàllu luy doxal école bi. Soxna Nogoy Diagne moo fi teewal parents d'élèves yi, moo yor seen kàddu. Bu ko defee moom dama koy déglu mu wax ma tamit parents d'élèves yi lan mooy seen rôle, lan mooy seen taxawaay ak ban message ngay lancé parents yi. Bismillah.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu suñu chef de village, di nuyu directeur ak membre yi topp si moom yëpp. Wax dëgg la, parent d'élève moom liy rôle am mooy nañu gën a jàpp daal.
Voilà, kon maa ngi ak soxna Nogoy Diagne nga xam ni moo jiite parents d'élèves yi. Li ma koy njëkk a laaj, yéen parents d'élèves yi, lan ngeen war a def, lan mooy seen taxawaay ci école bi?
Asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ñun parents d'élèves, lu ñu war mooy jàppale élèves yi, jàppale tamit jàngalekat yi ak directeur yi, parce que li ñu war mooy lu war a dugg ci école bi rek, ñun war nañ ci jàpp. Lu manque ci école bi, war nañ ci jàpp. Lu ñu indi tamit ci école bi pour mu jëm ci xale yi, ñun parents d'élèves bi war nañ cee taxaw jàpp ci, surtout mbiri santé yeeg yëpp. Bu ñëwee war nañ leen a yaatal ba jàppale leen ci bu baax daal.
Barakallah. Beneen question bi mooy parents d'élèves yi, yow ñi nga bokkal liggéey bi, mbooloo mu yaatu la wala dañoo tënk? Ñaareel bi mooy ndax di ngeen faral di amal ay réunion yéen parents yi ci seen biir?
Waaw, mbooloo mu taxu ko yaatu lool daal, te tamit réunion daan nañ ko def, mais ren moom commencé guñ ko. Waaw, commencé guñu réunion bi.
Commencé gu leen réunion bi.
Non, commencé.
Léegi ba ban lan ngay dénk parents d'élèves yi ci seen taxawaay ñu war a jàpp école bi ak yu mel noonu? Yow lan ngay ñaax loo xam dana jëm ci parents yi daal?
Waaw, parents d'élèves, li ma leen di ñaax daal, ñu gën a jàpp ci inscription yi, coopérative bi. Nañ ci gën a jàpp parce que moo leen di dimbali si lu bëri. Mu nga école yi am yoo xam ne day am ay manquants yu bëree bëri. Coopérative yooyu di dugg nag, si lañ koy mën a jënd daal, ci la ñuy mën a jënd ay siwo, ay bale ak yu sew sewaan yooyu daal. Nañ ci gën a jàpp bu baax. Te tamit ñuy gën a waxtaan ak seen xale yi bu ñu nekkee ci école bi, comme ça bu ñu indee tey jii comme fan yii li fi am ñu ñàkk xale yeeg yooyu, ñuy naxtaan xale yi, di leen yedd ni leen bu leen ñëwee pour ñàkk leen, na ngeen toog te dal, moo gën daal nit ñuy dugg fii affaire yi di déborder. Aussi tamit maa ngi yóbbante benn affaire pour monsieur le maire, nañu gën a jàppale pour ñu am clôture, parce que bu ñu amee clôture rek, daanaka école bi ci lay gën a am sécurité daal. Nañ ci jàppale bu baax a baax ci clôture bi, parce que demoon naa benn conférence de presse, am na dëkk yu mu lim pour clôturer leen seen école, mais dégguma ci Thiawaré. Bëgg naa nag mu jàppale ñu ci loolu. Ñun parents d'élèves yi daal nañ jàppale ci loolu, jàppale ci tamit directeur bu baax.
Merci. Jërëjëf soxna Nogoy Diagne, yaakaar naa directeur kontaan nga déjà. Am na lu mu lancé, nu mu tuddati, voilà, am na lu mu lancé, nu mu tuddati, monsieur le maire en tant que ku fi teewal nguur. Macha Allah, barakallah, loolu rafet na. Léegi balaa may dem ci sama point yu mujj yi, damay jël kenn ci koo xam ne day représenter enseignants yi, muy soxna Maguette Diagne. Maguette Diagne, lan mooy rôle lu jàngalekat?
Salaamaaleykum mbokk yi daje fii waa Thiénaba TV, di leen nuyu, di leen gërëm.
Rôle jàngalekat moom, yaakaar naa ni ku ne xam na ko, mooy tàggat xale yi ba ñu nekk ay ndongo yu xarañ, yu mën a joŋante fu ñu dem ak seeni morom, yar leen, teg leen ci yoon daal. Defe naa loolu mooy rôle jàngalekat bi.
Mooy rôle jàngalekat.
Waaw.
D'accord. Léegi jàngalekat bi, lan nga jàpp ni mooy comportement bi nga xamee ne war na ko am, nga envoyé wala nga lancé wala message sa moroom jàngalekat yi? Surtout fi année bi toll. Jafe-jafe yi, est-ce que jàngalekat dañoo war a bàyyeeku wala dañoo war a gën a taxawaat, ndax dëgmal li ñu dëgmal daa gën a rëy daa mel ni?
Waaw, lu ñu dëgmal gën naa rëy, ndaxte boo dee xool Covid bi jaar na fi, xale yi daanaka lu ñu waroon a jàng jànguñu ko ndax seen programme yi jeexul. Kon yooyu ay lacunes la yoo xam ne dañ ko war a combler. Kon jàngalekat bi dafa war a am taxawaay bu gën a dëgër ndax loolu ñu mën a atteindre but bi ñi nga xamante ne moom la ñu fixé. Waaw, gën a am taxawaay daal ci njàngale mi, waaw.
Jërëjëf. Jërëjëf, barakallah soxna si. Yaakaar naa CGE bi wax na ñi yor lépp luy wuti lu école bi soxla, parents d'élèves bi tamit wax na. Dégg nga message fort bi nga xam ni soxna Nogay Diagne wax na ko, mu jëmee ko ci état. Voilà, léegi ñu ngi jëm ci beneen point bi, mooy Covid bi. Daaw dañoo dund année bu compliqué, année bu metti, année bu jafe. Jàng ba ci yàgg di dëgmal composition wala nga composé ba pare, ñu ni arrêté leen affaire yi. Doyen monsieur Thioye, en tant que directeur, nan ngeen dundee Covid bi daaw?
Waaw, ñu jëlaat parole rek wax Covid bi moom, defe naa mun koy wax sax ay rey nañ xaw a jàpp ñun waa Thiawara, ñun ñu fi nekkoon. Ndax ñun Covid bi nu ko dundee moom, dañ ne woon tëj nañ école defe naa depuis le 3 mars. Mais ñun bu ñu tëjee école yi, ñun dañ doon jàngale, mais nekkuñu woon di jàngale pour bëgg a jàngale kese. Parce que maa ngi koy jooy sànq say wax, monsieur Diouf dina si ñëw si perspective, dina si gën a insister. Parce que ñun Yàlla dafa dogal xale yi di am 29 heures par semaine, ñun ñu yor ay multigrade amuñu ko. Ñu calculer que ni bu ñu tëddee Covid bi comme yenn élèves normal yi, sunu résultat dina sooxee. Ñu waxtaan ci. Ba ma commencé jàngale nag, waa dëkk bi am na xam ne comment comprendre ñu ko woon, woo nañ préfet, préfet menacé na fi benn journée ma gendarmerie mi ngi ñëw génne la. Mais taxul ñu bàyyi. Ba ñu ko waxee ba ne ñoom moom seen école, ñu tëj seen école, bàyyi ko seen, jox leen seen i caabi. Doonoo dajale waat ci biir kër yi, def ko ay travail de groupe, dajale CM2 bi, waaw, di jàng. Parce que ñun dañu jàppoon ne waxtaan suñu biir ak équipe bi, ñu ne dans tous les cas examen dina am. Te ñun comme amuñu, mënuñu am 29 heures comme ñeneen ñi, ñu ne nañ xaru, ñoom ñoo ma si jàppale. Chaque jour ko lu waaye mën a maye, daw jóge Thiès, daw ñëw ba fii ak Covid bi, yoon yi neexul woon. Da ngay gis ko fay 2000 francs sax egsi fii, loolu leer na, ndax yoon yi du nga ko tëjoon. Mais ñun noonu lañ ko dundee, dañoo continué woon di jàngale. Dem ba ñu teree école itam, ñu préfet, gendarme yi ñëw, ñu tëj ko, duggaat ci biir kër yi di fekk xale yi def leen ay travail de groupe. Mais nekkoon na lu metti.
Donc travail à la maison ngeen doon def.
Waaw, noonu la doon def à domicile, waaw, di dem ci kër yi di làqatu, parce que defuñu ko woon ndax pour kii défier autorité bi. Mais du nga ko defoon par rapport ak dañoo def benn pacte, ñu ne tey ren fii nañ jógee, fii nañ bëgg a dem. Loolu la woon. Te man bëgg woon kon maa yoroon CM2, bëggu woon mu daanu. Te maa ngi dëkkoon Thiénaba. Di remercier tamit même reprise bi tamit, sama adjoint yi fi nekk yëpp vraiment duñ see jàpp, parce que nag ay jeunes nañ ñoo xamante ni loo leen wax ñu defal la ko. Waaw, boo absenté sax du feeñ, ndax munoo yor nekk yor direction, yor classe, te xam nga nit ñi tam wéruñu. Mais vraiment ñoo si Covid bi noonu lañ ko dundee. Ñu dañoo continué woon di jàngale suñuy cours. Defuñu ko woon nag pour manquer respect préfet wala yooyu, mais nu ko defoon parce que suñuy élèves dañoo xawoon néew doole pour ñu mën dem jongante ak seen nawle yi, fa la ñu sàcc di leen dolli doole. Loolu rek moo taxoon ñu def ko. Te boo xoolee tam Covid bi itam ba tey nii jóguñu si. Xale yi nii nekk woon da ngay ñëw moo tax ñu préparer, mais xale boo gis am na masque. Mais loolu lépp CGE bi moo si taxaw, ndax amuñu ko ñu appuyer. Waaw, ndax xam naa ni man bii mooy sama mujjeelu wax, ndax bu ñu demee ci perspective bi dinañ bañ a tardé. Dama ci jaar di remercier que ni chantier yi ba ñu koy def am na ñu nu jàppale, mooy monsieur le maire ñëw na fi jour ouverture bi, lancement bi, jàppale na def ci alalam ju bare, comme Abdou ñi ngi tam jàppale te def ci alalam bi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak sunu soxna itam. Vraiment may nañu ay classe, mais itam dañu fi def mat na ay millions, te ñoom ñoo ko dajale, jigéen ñi def ci seen alal, def ci seen doole. Waaw daal, loolu noonu laa amoon lu ma Waaw.
Résultat Covid laa bëgg a xam. Ngeen classe examen.
Waaw.
Yeneen classe, mais yéen da ngeen doon def lu am solo, nga baal ma.
Waaw. Waaw.
Yéen defu leen lu yoon tere. Da ngaa wax ni bi ñu nekkee Covid bi, ñu arrêté cours yi, ñun dañ ñoo def cours à la maison, c'est-à-dire xam nga état dafa lancé woon beneen appel, mooy nañu jàngee ci internet bi. Donc ñi nga xam ne am nañ internet, ñoom mën nañu continuer di jànge noonu. Mais ñi nga xam ne amuñu loolu, école boo xam ne peut-être courant baag yu mel noonu yu su bëri des na, am na yu bari yu manqué.
Enseignants yi xam ni ñoom li leen di xaar bari na, ñu def ñu dem ñu wàcc ci terrain bi di jàppale élèves yi, di leen def pour ñu bañ a ñàkk. Donc yéen dañoo gars yi dañoo jëlee phase bale, yéen ngeen jëlee phase boobu rek pour ba léegi loolu ban résultat la leen jural?
Waaw, résultat yi boo ko seetloo, monsieur Lo wax na ko, parce que ñu ngi daan am ay benn di am ñaar. Bu ñu demee riig ba ak Covid bi, malgré lu mu am yëpp, ñu am juróom-ñett. Am na ñoom ñi ñoo si taxaw di leen remercier au passage. Ñu ngi nii parce que ñun CM2 nu ñu ko jàppee mooy ñëpp ko moom. Monsieur Lo mii, bu ma ñëwoon mu dugg si classe CM2 bi, laaj ko su may ñibbi sax du ko yëg, day génn fekk ñibbi naa, parce que mooy dama ko wóolu. Monsieur Diouf a ngi nii, def naa ko faux bon ba tàyyi, day ñëw si classe bi bind benn exercice, day tourné fekk dem naa sama yoon. Kon loolu wóolante la suñu biir malgré Covid bi. Kon suñu résultat yokku na tuuti, mais dañuy ñaan ren Yàlla nañu Yàlla may jàmm, mu nekk at bu apaisé, ndax suñu rakk ji ak mun na ne mooy doyen école bi. Moom moo ne ren bàyyi leen ma jël ndongo yi ñëpp, ay doomam na moo leen dugal fii école, jàngal na ñëpp ci école bi ngay gis. Ren moom nañ dégg CM2 bi. Dañuy ñaan ak Covid bi ñëw, yow sëriñ nga, xam naa la may wax, nga def ci ñaan ba ren résultat ñu am 100 %. Loolu rek leen mën a fayee parents yi, ndax ñun parents yi lu daj fii ba defar classe yu mel nii, ñun xam nañ ko. Loolu rek nañ leen mën a fayee mooy résultat. Parce que bu dee si wàllu jàngalekat, amoon na fi ay candidats, ils sont passés avec brio, ñoom ñëpp am nañ seen CAP. Daaw fi nañ jàllee. Daaw jàngalekat yi nga xam ne ñoo gën a bare wax ci Sénégal daje nañ fi ñun ci benn cellule pédagogique mais ba ñëwee ñëpp doon mujj taxaw di tàccu, ndax taxawaay bi nga xamante ni parents yi amoon nañ ko, CG ak APE ak même ba ci xale yi ci comportement. Donc lañ kon ñi ngi sant di gërëm, ñi ngi defar daal, ñi ngi ci yoon wi, ngeen ñaanal ñu bu baax.
Voilà, jërëjëf monsieur Thioye ci Covid bi ni ngeen ko dundee. Léegi damay ñëw ci dernier point bi, mooy perspective. Suñu doyen monsieur Nguissali Diouf, jógee nañ ci Covid bi, mu metti lool, compliqué woon. Amaat ngeen ay classes yu dooleeku ca, loolu ndimbal la ci jàngalekat bi grâce à kilifa yi ñëpp, mais monsieur Thioye mi nga xam ni mooy directeur bi, loolu ayam la tombeel, Yàlla na Yàlla gën a barkeel. Léegi lan mooy perspective école bi? École bi lan la bëgg ak fan la jëm? Bu dee am na ay jafe-jafe, ñu xam ko, ndax gars yi mën laa dégg, voilà.
Voilà, donc maa ngi nuyu ñi fi toog yëpp ci jataay bi, di nuyu aussi waa Thiawaré yëpp. Donc pour ñëw ci perspective école bi, donc mun nañ ko tàmbalee ci école bi. Li mu njëkk a am muy ñaari construction yi nga xam ne état defoon na ko fi. Bon, après biñ ci jógee, ginnaaw Yàlla, monsieur Thioye ñëw. Bi mu ñëwee, ci ay pexeem ak njàmbaaram, fexe na ba ñu am direction, am projet bi tabaxal ñu direction, ba pare tabaxal ñu ñaari salle de classe yoo xam ne ONG Buildon moo ñu ko tabaxal. Donc nag perspective yi ñuy ñaan rek mooy que ñu ngi avancé, mais bëgg nañ ñu gën a avancé. Mooy lan? Bëgg nañ ñu jógee ci quatre classes physiques yi, ñeenti salle de classe yu ñu tabax, ñu amaat yeneen ñaari classes yu ci dolleeku yoo xam ne mu nekk juróom-benn classe, six classes physiques yoo xam ne daañu am cours bu ci ne ñu mën ko fa dugal CI ba CM2, ñu mën faa dugal élèves yi. Parce que li waral ñuy ñaan loolu mooy que dañu nekk victime, dañuy loru toujours ci classe multigrade yi ngay dégg ñuy wax. Mooy que da ngay jël ñaari classe boole ko benn jàngalekat yor ko. Mu nekk loolu lu nga xam ne gàllankoor bi ci xale bi di am mooy que waxtu yi mu war a bénéficier wu ci njàngam du ko am. 29 heures yi mu war a am par semaine du ko mën a am. Donc da koy séddoo ak beneen moroomu classe am. Kon daanaka genn wàllu njàng rek la quoi. Mu beneen nekk tamit leneen loo xam dafay métti ci jàngalekat bi. Wax vraiment ci xarañam dina fexe ba def liggéey bi ni ñu ko santee, mais su ko mënoon a séddoo ak ñeneen jàngalekat mooy gën. Kon soxla nañ ñu am yeneen ñaari classe yu bees ci perspective, soxla yeneen jàngalekat ba nga xam ne daañu am juróom-benn jàngalekat minimum yoo xam ne daañu ko ci ne yor classe. Loolu bokk na ci. Soxla nañ aussi crèche ak préscolaire. Suñ ko mënoon am dinañu dimbale fii trop, parce que bëri na ci parents yoo xam ne sax ba ci effectif bi mu nekk ren, ñu dañuy andil élèves yoo xam ne sax amaguñu âge de scolarisation, seen at motagul, te ñooñu bu ñu amoon préscolaire daañu préférer ñu ñoom ñu jaar ci étape boobu, ñu former leen, ñu soog a ñëw ci CI.
Préscolaire xanaa mooy jardin ak yooyu.
Waaw, préscolaire bi moom mooy jardin, case des tout-petits bi ngay dégg. Buñ ko amoon dana baax mu dollee ko ci école bi. Bu loolu jàllee tamit, mur de clôture. Mur de clôture bëgg nañ ko. Sànq soxna na koy wax na ko, parce que mur de clôture bu ñu ko amee, Dina nekk dina sécuriser école bi. Ci li administration wax ci école, xale yi normalement bu ñu xëysee 8 heures ba ñu dugg ci école bi, kenn waratu ko génnaat ba keroog ñuy wàcc. Te da ngay gis que ni fii Thiawaré, bu xale yi génnee récréation, ñoom ñëpp xaaj dem nañ seen kër, ñu ngay dellu seen kër, ñu ngi demaat di jéggi tali ak risque bi ñu nekk. Te loolu dafay nekk ci responsabilité jàngalekat ba. Lu ko dal foofu ca tali ba ca waxtu booba, jàngalekat bi da ci am responsabilité. Mais Yàlla rek mu ñu ci suturaal ak ñaanu waa dëkk beeg taxawaayu parents yi, ba Yàlla mu ngi ci suturaal, dara xewu ci. Donc loolu aussi nekk na tolof tolof boo xam ne ñu ngi koy dund. Donc su fekkoon ne am nañ mur de clôture, bu ñu xasee ñëw ba xale yi dugg ba ñu tëj école bi, fa la ñuy des, lu ñuy jënd wala lu ñuy lekk, lu ñuy def, ñu defee ko foofu. Donc ñu ngi ñaan monsieur le maire, la commune de Thiénaba, mu def kemtalaay kàttanam ba nga xam ni daal dinañ clôturer école Thiawaré. Loolu moom ñu ngi koy ñaan la commune. Donte yeneen ak yeneen jéego gis nañ seen taxawaay tamit bi ñu def contribution bi ñu def ci bi ñuy defar ñaari classe bi doon yi, xeebuñ loolu. Donc ñu ngi ñaan rek ñoom it ñu gën a dolliwaat. Beneen bi suñ ci jógee tamit, bëgg nañ jardin scolaire. Comme agriculture bi, bon, nekk na lu nga xam ne vraiment ñu ngi ci milieu bi ba ci parents yi ni ñu ciy yëngoo ak xale yi, miin nañ ko, xam nañ ko. Kon bu ñu mënoon am jardin scolaire fii tamit, dina nekk loo xam ne bëgg nañ ko, am nañ yéene def ko fii, ba sax habitation, ba sax ay habitation. Dëkkuwaay, voilà, waaw, ma wax ko ci wolof, dëkkuwaayu jàngalekat suñ ko mënoon am tamit, parce que ñàkkul sax ni mënoon nañ tey jii jàngalekat yi di fi di dem dëkk ci biir dëkk ba, loué dëkk ak population bi. Mais ñun ñu ci bëri ñuy dem def navette, di dem Thiès ak a ñëwaat. Mais boo amoon tey jii logement tamit ci sa biir école, yaakaar na dina am lu mu la teggil daal. Vraiment yooyu daal bokk na ci perspective yi ñu soxla, nga xam ne daal ñaan nañ Yàlla yóbbu foofu école bi quoi.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon ñu ngi ci daj dëpp gi. Ah, jazakumullah xeyran, soxna Serigne doyen monsieur Giseli. Bu ngeen gisee ma ni doyen nag, ñoom peut-être ñoo ma jiitu ci enseignement bi, donte 98 laa commencé jàngale. Voilà, kon ñoom suñuy kilifa lañu. Voilà, kon loolu la woon. Ñi ngi am mbégte bu baax ak kontante ci baat yoo nga xamee ni kàddu yooyu nga xamee ni kàddu yëpp jub, kàddu yëpp rafet. Donc état dégg na message bi, parce que bu ñu jaaree ci sous-préfet, jaaree ko ci monsieur le maire, déjà ñoom ñoo fi nekkal état. Kon dégg nañu jàmbat yi, dégg nañu soxla école bi. Jaar nañu it ci parents d'élèves yi, comme ni ko soxna si waxee ak soxna Nogay Diagne wax na ko, soxna it Fatou Kéré wax na ko, ci li nga xamee ni école bi soxla na ko ci seen li nga xam ne ñoom phase boobu ñoom lañ ko dénk. Jaar nañ it ci waa dëkk bi, seeni taxawaay, seenu njàmbaar, yaa ngi dégg. Waaye du tee tamit ñu leen di gën a naab, ñu gën a dolli, surtout parents d'élèves yi ak yu mel noonu. Kon yaakaar naa loolu moo doonoon kàddu gi. Ñu ngi ci àndoon ak monsieur le directeur Moulay Thioy, ñëwoon ci école élémentaire bu Thiawaré, àndoon ceeg directeur Moulay Thioy, ànd ceeg soxna Maguette Diagne adjoint, ak monsieur Giseli Diouf ak Baye Ale Lo, ñoom ñëpp ñooy ay enseignant, ak Oustaz Talla Diagne, kazalika it soxna Fatou Kéré, nga xam ni luy dugg ci école beeg yi école bi soxla ñoo cay taxaw, ak soxna Nogay Diagne. Ah, gunge woon nañ tamit soxna Maguette Gueye mii ci wetam, macha Allah, di soxna su jàmbaar tamit, bokk ci parents d'élèves yi, taxawaay yu rëy rëy mu am ko ci école bi. Voilà, loolu la. Kon loolu la ñu jël si woon ci école Thiawaré élémentaire bi. Di ñaan Yàlla fi école bi toll, fañ ko jëlee ak fi mu toll, Yàlla may leen ñu àgg fu gën a kawe. Kon déjà kon war nañoo xam ni taxawaayu école yi ci defar nit, ci tabax nit, rôle la bu am solo. Kon ñun ñëpp dañ cee war a taxaw. Àndoon nañu ko suñu xarit, ndeysaan, Sëriñ Xalifa Ndiaye. Sëriñ Xalifa Ndiaye, ñu ngi koy remercier. Moom moo nekkoon ci caméra bi, Alpha Sarr nekk ci technique bi, ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokk Mame Bokar Cissé. Lu ci jub Yàlla, lu ci dëng ñu ngi leen di jéggalu, di leen jox rendez-vous ci beneen école. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiq illa billah. Kon seen émission Ëttu Xam-xam mi ngi leen di tàggu ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, Pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.